Jot na ci def ay leeral yu baree bari. Bu gàmmu jotee nga gis nit yëkkati 5 millions ndawtal ko, dem ci dalu jaamu ndawtal ko ko, di xaar mu delloo ko ko. Bu laayeen jotee noonu, bu màggal jotee noonu, boole kook mumbaay yeeg make-up yeeg cheveux naturel yeeg tissu yi nga xam ne day mel lu transparent comme t-shirt bi ma sol, ci koo xam ni nitu Yàlla moo woote gàmm, nga doxalee noonu ba ak puukare nga fay am ak sinap yeeg téye sa iPhone 13 yeeg, au lieu nga xëcc sa kurus muur ba mu daj, wala nga yor xasaar wala alxuraan, mais defoo ko. Yaa ngi toog di jëw Sidi Diop woy na, Waali woyul. Maanaam ci gàmmu yeeg yi am ci appel laayeen beeg gàmmu yeeg màggal gi lañ ko gën a seetlu. Puukare gi lu tax mu am ci kilifa diine yi nga xam ne ñoom la ñu am, ñooy suñu ay mag, bu ñu wootee ak cant wala ak gàmmu, ñii di fa def lu mel ni ay puukare, ba oustaz Mohamed Mbaye mel ni ku leen yemale seen ay place. Donc ban jàngat nga am ci lu mag loolu?
Waaw, loolu rafetul, parce que man démb ci vidéo yu bari yu nga xam ne moom laa gis ci internet bi, yu ñu koy defee lu mel ne gàmmu bisu Seydina Limaamu, nga xam ne macha Allah, kooku li mu bañ na ko weex rek, blanc la woote.
Waaw,
Te ku dem ba ne ma lu weex tàll lañ fay woote, muuru, sol lu yiw, sol lu nga xam ne wax dëgg Yàlla wala transparent, booy dem wuy ji ki nga xam ne mooy Seydina Limaamu mu woote ci appelam boobu. Kon dafa am comportement bi nga xam ne moom nga fa war a yóbbu. Te loolu yëpp ñan ñoo koy def? Mooy ñi nekk ci showbiz kase, ñoom ñoo fay dem.
Showbiz bi rek ñoom la. Fàtte ngeen sol la soof.
Ndax tey jii lu dem ba ci affaire ay gàmmu ak ay màggal, lan la ci ndawtal ute? Bu dee da ngaa bëgg ñëw def li nga xam ne mooy sa addiya, indil nga jox nit ki, nga jàppale ko ci bisam bu mag bii mu am. Mais dem li nga xam ne moom mooy appel, teg say greffage, ta sol say wee, sol say lépp, dafa am leen loo xam ne dafa rafetul.
Waaw, make up
Gis nga loo xam ne tey jii am na comportement boo xam ne waroo koo yóbbu màggalu Tuubaa, waroo ko yóbbu gàmmu Tiwaawoon, waroo ko yóbbu gàmmu Ñaseen, waroo koo yóbbu tamit fi nga xam ne moom mooy ci Seydina Limaamu mii nga xam ne woote appel la woote, ñëw la ngeen santale ma Yàlla.
gàmmu lu ci jar make up.
Dafa am leen loo xam ne dañ ko war a ba. Te tey jii koo fi wax nga dégg mu naan ma nga toog ca Feeling Dakar di yàq sama der wala di ma wax. Nañu bàyyi seen affaire u caaxaan yi ñuy def kase.
Les faits rek la ñuy wax ñun, les faits rek, def def rek.
Def def yii nga xam ne moom la ñuy jël di ko def mooy dafa rafetul. Nañu bàyyi comportement yii nga xam ne moom la ñuy def, di sol ay billaay, c'est le monde à l'envers.
C'est le monde à l'envers.
Yenn col ko yi ñuy sol dem ba ci bërëbu Seydina Limaamu boobu nga war a sant Yàlla, muur sa bopp, nga dem appel bi la yóbbu nga def ko fa, mais ñu dem fa di fa ndawtalante, di yokkalante ay xaalis ak lu ne
Waaw, te koo ci seetlu ngoone nag du yor kurus, du yor xasaayit, seetlu nga loolu.
dara.
Ñoo waa léegi ñoom kilifa googu woote moom lan lañ ko jëriñal ñoom?
Waxu jàmbur lañ fa nekkee, ay waxu jàmbur.
Kurus c'est le minimum. Kurus boo mënul liir xasaayit, mënoo liir alxuraan, mais kurus astaghfirullah wala nga julli ci yonent bi yu mel noonu, mais waxu jàmbur rek.
Wallaahi ay waxu jàmbur, ay waxu jàmbur ñu ci bëri moom lañ fa yóbbee.
Waaw,
Ay diw nangam, diw nangam, affaire showbiz ak waxtaanante. Nit ñi ñoo war a delloo seen xel ci Yàlla. Nga xam ne nag col ko ba ngay sol di ko dem ngénte, di ko demee mariage, di ko demee soirée, kooku mënoo koo yóbbu fu ñuy wootee Yàlla ak yenant bi.
vraiment
Nañu defaraat xel yi, defaraat xol yi, tappewaat xol yi, ni ko maam Abdou Aziz Sy daan waxee, borom 40 ans de xalif zéro faute. Yii ñuy def noonu ñuy gis ñu koy def ci màggalum Tuubaa gi, di ko def ay Tiwaawoon, di ko def ay Njaasaan, yenn comportement yi dem nañ ko koo xam ne lu weex tàll la la wax, lañ ma woo, mais solo sa grand boubou, yaa xam sa jasneer, nga jël muuru musóoru, benn laps de temps boobu ngay def yàqalu la dara.
faama
Soo génnee jaañ naar nga nekkaat ci li nga nekk.
mais waaw waa nekkaat. Mais ba ci puukare bi nga ngoone mi ngi ci jaañ naar day dem ci appelu ngoone, xaaral ma waaj man yóbbul ngoone 2 millions, ndax man su ma wootee man jaañ naar ngoone dina ma indil 4 millions.
Mais dafa rafetul,
Ndawtal si la appel yeeg màggal yi ndawtal, parce que gis nañ Jojo Skin yóbbul 1 million, presse people bi bind que ni Jojo Skin dafa ndawtal 1 million yaa awa rasul.
dafa rafetul,
Ndawtal la ñuy bind, ndawtal.
mais dafa rafetul, dafa rafetul.
Mais boo doon addiya sax ñu ne ah bravo addiya, mais ndawtal tekkil ma ko yéen ñi ne ci làng yi.
Ah, ñu ne addiya la joxe. Xam nga ndawtal de moom leptoo faytoo la, maanaam bu joxee yaa awa rasul 1 million, su xewlee moom yaa awa dina indi 2 millions wala mu indi 1 500, 1 million yi day teg.
Waaw, donc
Man de loolu laa xam ci ndawtal, ndax ndawtal dañ koy bind, kenn du ko maye.
kon gàmm yeeg yi business la.
Mais moom bu doon def déplacement moom joojo li ñu waroon def ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def, du ma ko personnaliser sax, mais ñeneen ñi nga xam ne loolu la ñuy def dañoo war a yëkkati li nga xam ne mooy addiya ci bisu Seydina Limaamu, nga ñëw ne ko kat maa yëkkati 1 million yi maa la ko jàppalee ci bis bi.
Waaw,
Loolu sax damaa yaakaar ne rafet na.
addiya maam Limaamu boobaa sax maam Limaamu ful ko.
Wala maa indi ndox mi, waaw, addiyee maam li, waaw, wala maa indi ndox, indi boisson wala dara ñëw indi ko.
Waaw waaw, mais ndawtal de
Mais di dem ba nga xam nag dafa rafetul, yenn comportement yi, sànni sa bopp, coiffure ak lu ne ñu def ko. Am na yenn yoo xam ne dafa rafetul, wax dëgg Yàlla.
waaw rafetul de.
Lu waaye di war a yóbbu ci ngénte nga yóbbu ko ci ngénte, lay dem ca takk, waaye lay dem nag ca woote Yàlla yenante bi, solo solo yiw nga dem toog.
D'accord. Jimbori yaa awa rasul su ma juumul kilifaam wala sëriñam sax Am na ñu bind ci presse people que ni dafa mel ne lu ko génne Yoff parce que folklore lay woote ba ren Nord Foire la defee appelam. Donc c'est à préciser que ni li ngeen gis ci ambiance ak ci appel bi yëpp kër Yaa Awa Rasoul, c'était pas à Yoff, mais puis fi nga xam ne moom moo di Nord Foire fa mu dëkk.
Loolu lu ko
Folklore yi ak ambiance yi nga xam ne mu ngi am ci appel laay du appel laay ndong de, gis nga ko ci màggal yeeg gàmm yi. Te loolu nag célébrité yi rek ñooy dem ci dalu jàmbur yi folklore ko, jaayante jeesneer, or, iPhone, xaalis, ay millions, ndawtal naa la waajal ma. Ba ña ko léegi sax dañ naan jànq yaa ngi waaj màggal gi, maa ngi ndawtal laa lay waajal yooyu noonu. Suñu nit ñu baax ñi bu ñuy woote Jimbori nan lañ war a, ban comportement lañ war a am?
Kenn moomu ko ba ci ndawtalan.
Xam nga ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga ñax mu wow day lakk bu tooy? Xam nga loolu? Kii yaawa, est-ce que xam nga yaa awa buñ ko tegee ci yoon ak fi mu bokk, lekk àddiyey maam Limaamu war na ko.
Ah bon?
Way.
Ci naka?
Parce que papaam da caa bokk.
Ok.
Jëfal maam Limaamu lu bari nag. Du dëgg. Léegi lan moo indi loolu ba moom mu jaxasoo bañ koy jox muy nangoo ko joxe? Ba pare moom yàgg na koo def ci defakaan di toog di sikar, te sikar yooyu ngay gis kenn dàqu ko ko. Léegi moom ndax dafa am xarit yu ko indi ci loolu, wala moom dafa dem ba dugg ci beneen gaam wala lal?
Ok.
Yaawa kese kese. Yaa ngi dégg ak ni ma déggee woon papaam wax ak fi mu bokk moom. Yaa ngi dégg, képp kuy def loolu waru la sax jege moom. Mais tey dama lay wax benn affaire. Suñu sëriñ si bu njëkk ba ay sëriñ lañu woon ba pare nekk star. Mais bu ñu demee ba ay nit yoo xam ni Jaañ naar li leen créé dar bu ci yonent bi teewoon, yaa ngi bu yonent bi ñëwaatoon wala mag ñu baax ñi, yaa ngi dégg, ñoo ñëpp dañuy changer seen comportement wala mag ñi du ñu ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg, bu ñu nekkee ci dëkk bi lëmbe ko ba li ñuy def mooy gën a feeñ li sëriñ bii def. Sénégal jot na pour ñu taxaw seetaat ko. Du dëgg.
Dëgg la.
Dama lay wax benn affaire rek. Tey jii am na ñu nekk ci dëkk bi lëmbe dëkk bi ne ñoom buñ la waxee ne la kii lan lay apporter dëkk bi doo ko wax. Bu ma nee la kii lan la, nga jóge fële ni kii ak kat ab jaaykatu diw la. Du dëgg. Est-ce que xam nga diw bu dul diwu français yi, képp ku la ko jaay boo defee ak moom 5 at di nga lakk ni këriñ, di nga mel ne gaynde, di nga xoola, di nga mujjee mel ne kii naka la tuddati sama waa ji.
Kan la?
Sama waa ji doon simbu nekk ci Waly Seck. Njaay Rambo, yaay raw Njaay Rambo bu jël masque. Ñaata nit ñoo nekk ci dëkk bi di fay seen xeesal ba pare ci seen po dem ba mu yàgg seen der yàqu. Bari na. Ñii li ñuy jàmb dara baaxu ci. Sans xoola bu nekkul xeesal yi nekk France yu jóge France, xeesal yi ci dëkk bi ñuy defar dara baaxu ci. Maa la ko wax Jaañ naar, te mën naa la cee indil firnde yu leer. Yi ñuy jàmb noonu ngay jënd ñuy fo di ree ba pare ma wax la dara, dafa am ñoo xam ni dañuy jaay diw. Est-ce que xam nga duñ dara? Xam nga nan lañ def? Dañoo fekk ñiy dara ñu cuub leen. Xam nga loolu est-ce que cuub booy xoola am na ñoo xam ne ay 500 000 lañ leen jox ñu cuubu di tagg kooku di ko maral tànkam ba pare. Xam nga man lan moo ma jaaxal man Jimbori man Jaañ naar bi may jouer théâtre boobu sax yow est-ce que juddu nga? Man dama rompe. Léeg-léeg nit naan ma yow réseau kii xaw ma bi nga ñëwee ci boîte bi moo tax ñu xam la, loolu sóob la. Waxal bi ma ñëwee ci boîte bi nga ma xam, man dama rompe théâtre. Foo taxaw sa tànk taxaw naa fa jouer ci kanamu ku ne. Du dëgg. Ñun dañoo rompe, loolu la nit di def. Mais yow ban rompe nga rompe? Rompe boo xam ne da ngay jël ay nit di leen jaay loo xam ne bu taxaliwu koog loolu, bu ñu jógul ci loolu ba pare. Xoola ma wala dara, xeesal yi ñuy jaay ci dëkk bi, ñu koy diwoo, est-ce que xam nga dañuy xeeñ xunnu comme day xeeñ xunnu parce que li ñuy jaay baaxul. Léegi bi loolu jàllee ba pare, ñoom ñu jël ay 500 000, ay 200 000, ay 300 000, jël ay nit yu gëmul dara jox leen ko ñu leen di waxal. Tey boo demoon woote élection, daanaka boo tegee ñooñu ñu gañe réew mi. Réew boo ci nekkee bokk ci, da ngay wax lan moo la boole ci réew, ci développement dëkk bi. Nit kese doxul, mais développement mooy lan? Mooy nga indi loo xam ne nit da koy liggéey, te bu ko indee liggéey ko mu doon lu baax.
Loolu doon loo xam ne mën na doon continuité, mais loo xam ne saa li loolu baaxul, yonent diine nangu ko, leneen nangu ci, nga dolli ci di pirate sëriñ yi. Bu ñu naree def gàmm, nga ñëw jël gàmm gi ne da ngay gàmm, gàmmee ko sa kër. Xoola taalibe bu baax dëgg, xam nga nan la daan def? Ñoom Youssou Ndour ñii biñ fi nekkee, ñoom Omar Pène, dañoo amoon seen sëriñ, am na wala amut?
Waaw.
Bu màggal jotee dañuy dem ci seen kanamu sëriñ laxasaayu.
Di liggéey.
Lac de Guiers bii ngay gis ak Modou Lo, dañuy sax gàmm da ngay dem seen kër sëriñ Tiwaawoon, fekk leen ñu laxasaayu, bokk ci baas bi, bokk ci affaire yi. Loolu day influencer taalibe yi, comme yow Yàlla may na la siiw pour taalibe yi dem fekk sa sëriñ ak li nga am nga jël ko jox ko sa sëriñ.
D'accord.
Mais bu dee li nga am da ngaa toog sa kër di ko fa màggalee, am ñu xam ne li ñuy def maam Limaamu tey bu ko fekkee woon bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, Alaaji Maalik bëgg ko, yaa ngi dégg? Nga ñëw di ko imposer ba ñu nga xam ne yonent bi dañ leen sib, ñu xam ne doo xam góor lañ, doo xam jigéen lañ, génn ci naan ñoo togg togg yi. Képp ku lekkul ci togg yi, neel alhamdulilah, neel alhamdulilah, neel alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Non, man ak yow moom fañ tee la appelé moom am nañ appel.
Ndax li nga lekkul ci togg yoo togg ñooñu, parce que tey togg ñooñu boo ko lekkoon tey ngoone, neel alhamdulilah.
Moom am nañ appel.
Togg ñooñu borom ñaari tur yooyu boo ko lekkee dem isaab ba rek bul xam na mu toll. Barki démb Nabou Diagne, nu mu tudd?
Nabou Diagne Salvador.
Nabou Diagne Salvador.
Jabaru madame monsieur Silva Silla xaw ma Silla, waaw.
Léegi ma wax la benn affaire. Sant kii naka waykatu cant yi, tàggkatu rasulullahi yi.
Cant yi, waaw. Rasulullahi, waaw.
Xoola ku wàcc sa morom yéeg.
Sa morom yéeg.
Ima Mouhamed Mbaye tegal ma ko Mouhamed Mbaye.
Mohamed Mbaye ñëw toj fa. Ahmed Aïdara fa la gàmmoo toog.
Xoola may ma moo fa waaraate ba baas bi yépp di jooy ci Seyduna Muhammad.
Barke Yàlla. Mais loolooy gàmmu. Ba pare ñi yiw.
Lii mooy gàmm. Ba pare ñoom dama ni ñoom ñooñu ñëpp di lappi lappi mel ni saxu duus, layi layi, feew feew, naaw naaw. Boo leen gisee noonu ñu mel ni luñ fa teg daw. Yaa ngi dégg, mel ni madame bu dof. Léegi kan moo ci mën a incarner lu Nabou Diagne nan?
Nabou Diagne Salvador.
Salvador.
Séeri monsieur Silla, monsieur le maire.
Lu ñoom ñoom li ñuy incarner, Nabou Diagne mun naa incarner pire lu ko raw.
Non, Nabou moom am na gàmm moom. Bernde na ba pare
Ba pare ma
Non, loolu mooy dëgg sax.
puukarewut. Nabou moom Yàlla sa jàmm yàgg, Nabou Diagne.
entreprise wuy ma, entreprise yi mu ubbi, waxal entreprise yi.
Waaw. Entreprise yu bëri recruter ay jeunes. Nabou Diagne Salvador coiffure ak couture ak Nabou Diagne TV, Nabou Diagne FM ak centre de formation boo xam ne xale yëpp ngay jàng.
Waaw. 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 Waaw.
Ba pare monsieur le maire am école bu mag Kër Massar di jàppale xale yi.
Waaw. Waaw. Boole ci ku am jàng, ku amul mu dugal nga jàng.
Waaw, mu digal ba pare social moo ca man.
Waaw.
Danaan leen indi leen ma ñi feebar yooyu, ku am soxla ordonnance, xam nga yooyu dëkk doo ko fenn, mu jàppale leen.
Waaw. Waaw. Ñii kan lañ faj? Ñii kan lañ faj? Jël ay saagakat cuub leen, ñii saaga nit ñi ndey.
Ñii faj kenn. Waaye Nabou Diagne waay.
Yaa ngi dégg? Ñii di dof dof lu mel nit yu kenn xamul.
Nabou Diagne Salvador.
Xoola man, xoola man ma wax la benn affaire.
Macha Allah, sa gàmmu neex na. Waaw.
Xoola man li ma gën a naqari, ñooñu noonu di jaay xeesal yu bon ñi, di lay lay def seen bopp star.
Mais Maam Ndiaye tontu na la de.
Non, man waxuma, tudduma tur de. Yaa ngi dégg?
Maam Ndiaye nag dangaa xamoo foo laal.
Xoola wuy ma, am na si ñu xam ne Gàmbi lañ dem, Gàmbi jël ci kii yu temps wu kii concert Wally Seck, luye hôtel, néeg ba war a fay daw, ñu wër leen ba gis leen,
Dimbali. Waaw. Doo ma dimbali rek ma am lu ma yëkkati wax.
ñu fay.
Jimbori, dama gis benn vidéo boo xam ne man xam nga yow maag yow ñooy ànd te waxuma la woon sax dinaa ko def.
Jaaykatu diw.
Dafa am ñoo xam ne bu ñu waxee kañu waxal kooku warul tontu. Ki jege ko ñooñu kooku moo war mën na leeral ci loolu.
Waaw.
Dama seetaan benn vidéo Mame Ndiaye sama wax que ni yow da nga théâtre ba perte. Man bi ngay théâtre juddu ma, mais man seetaan na say théâtre yoo xam ne théâtre yuy éduquer la, yuy divertir, en même temps théâtre yuy informer la. Yow théâtre oo comme ñii di théâtre pour summeeku wala pour am ci buzz, wala pour saaga ci ndey pour am ci buzz, wala pour ŋàññiti nit pour am ci buzz. Jimbori buy théâtre ak Jimbori chroniqueur, c'est pas la même chose. Mame Ndiaye dafa jaawale. Mame Ndiaye li nga def munoo wax a wax a wax a wax ba Jimbori du ci def topp kaa wax ci. Parce que ñun ñu fa nekkoon en tant que ay presse en ligne dañoo gis ay góor yoo xam ne damay jopp ni ngóone la.